Siteu mystique def cee bari lool.
Jërë ngeen jëf mbokku internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji kenn du ko présenté fii ci Sénégal, waaye jëmm ji kenn du ko présenté ci wàllub ñaan. Jëmm ji la ñuy wax Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom seetu loxo gi, ki nga xamante ne fii ci réew mi ku fiy seetee loxo ku ne meññeefam nga, waaye tamit ci keppaaram nga génnee. Muy jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam, waaye muy jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar. Nee na moom mënu ma naam, mënu ma ñëwal ma wax lu doy waar ci combat bi nga xamante ne moom la ñu génn ci diggante Siteu ak Modou Lo. Ku ci indi gàllaaj xam naa ko, waaye ku ci indi lu ne loo dee xar fuux ba xam naa ko, waaye tamit kuñ ci jàpp ci gàllaaj xam naa ko. Waaye ñëwal tamit ma wax la ci réew mu doy waar fi mu jëm ci nguur gu bees gi nga xamante ne ñoom ñoo gagné assemblée majorité, muy ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Waaye laata loolu ñu dugg ci waxtaan, dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet Cinevox Plus yi. Serigne Cheikhouna Ndiaye, borom seetu loxo gi, maa ngi lay nuyu te di la siyaara.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay siyaar bu baax. Di la nuyu. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne jamono ju ne. Di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan ci réew mi jàmm. Di ñaanal xalifatul am li tariqatul muridiya Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu tànn wér. Ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Ak fii ci réew mi ñëpp, suñu borom guddal seen fan te wéral leen ci barke Muhammad. Jërëjëf.
Macha Allah. Ayca sëriñ bi, namoon nañu la, waaye tamit géej nañu laa gis. Waaye combat bi boobu léegi génnoo, waaye tey dafay bokk ci ñi nga xamante ni tey bu combat bi jeexee di nga daal di wax. Sëriñ bi nag ñu génn ci combat bu doy waar ci diggante Modou Lo ak Siteu. Ñu bari nee nañ Modou Lo dañu koo jàpp ci gàllaaj, waaye tamit ñu bari nee nañ Modou Lo dañu koo xeex. Ngay kilifa te boo waxee ñu daat lay dégg. Sëriñ bi, noo gisee combat boobu noonu ak jour boobu noo gisee Modou Lo?
Waaw moomoo, dama laa waxoon la am solo ci combat bi jàll. Dama ne la woon combat bi.
Waaw.
Boo xool mystique def cee bari. Te loolu ñu baree bari xam nañ ko.
Dëgg la.
Boo xoolee combat bi tamit, gis nga ne maanaam ci côté Siteu, mystique def cee bari lool. Maanaam dafa indaale mystique. Mystique boobu nag dafa feeñ ci biir làmb ji.
Dafa feeñ ci biir làmb ji.
Waaw, kii di Modou Lo tamit, boo xoolee dañ ko jekku ci mystique tamit.
Moom Modou Lo.
Waaw, jekku nañ ko ci mystique, dafa bari te ñu koy xeex lool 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 ci guddi yi may wax yow. Waaw, dafay bari ñu koy xeex, waaye li ko dimbali nag.
Waaw.
Moom ñaanu kurus moo ko dimbali ci lu baree baree bari.
Moom Modou Lo.
Ndax mbiram lépp kurus la.
Lépp kurus la.
Waaw, booy xool làmb ji.
Waaw.
Da ngay gis xam ne làmb ji fi mu toll nii maanaam taxawaay bi yëpp ak bëre bi yëpp da ngay gis ne mystique daf cee feeñ. Waaye nag dafa am lu téye Modou Lo ci boppam. Dafa am lu ko téye te loolu ci kurus la.
Dafa am lu téye Modou Lo.
Waaw, loo xam ne ci kurus la.
Te ci kurus la
Moo tax làmb ji, maanaam ngeen gisoo ko mu demee noonu. Waaye maanaam Modou Lo mënoon naa ñëw indi ñëwee neneen daal. Waaye loolu nag maanaam mystique bi ci nekk moo waral loolu.
Moo waral loolu.
Moo waral làmb ji maanaam mel na lu xaw a ñu baree ba xawoon cee découragé wu.
Xaw a tax suuf.
Waaw, ba noppi maanaam affaire yi xaw a lëndëm daal. Loolu la nag.
Kon sëriñ bi, kii di Siteu jàppoon nga ni tey waroon naa mën a gañe Modou Lo ci gàllaaj.
Waaw, maanaam Modou Lo booy xool Siteu, bi mu ñëwee ci làmb ji, moom boo xoolee maanaam xamal ne bëre moom bëre taxul moom mu mën a gañe làmb ji.
Bëre taxul mu mën a gañe làmb.
Mystique dong moo mën a tax. Te mystique dong la ko mën a gañee. Te loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, bëre bi daal moom booy xool mystique daal moo ci gën a feeñ moom. Waaw, jërëjëf.
Sëriñ bi, ñuy wax naan Modou Lo amul gàllaaj, noonu leen di déggee.
Waaw, Modou Lo nag am na gàllaaj.
Am na gàllaaj.
Waaw, am gàllaaj moo tax làmb ji mu réussir ko. Waaw, am gàllaaj moo tax làmb ji mu réussir ko, waaye làmb ji mënoon naa ñëw leneen dal ko ci.
Ah.
Waaw, leneen lu rëy dal ko ci.
Kon da nga jàppoon ne tey bari woon nañu taxaw di koy xeex.
Waaw, bari woon na taxaw ñu taxaw di ko xeex ngir bëgg koo yàqal ci li mu nekk. Waaw, bari na ñoo xam ne maanaam fi ñu toll nii, maanaam Modou Lo ñàkk roi bi jaral na leen lu ne.
Waaw.
Waaw, bari na ci làmb ji lool. Te loolu tamit feeñ na ci. Loolu ñu baree bari xam nañ ne feeñ na ci.
Waaw. Feeñ na ci.
Mbooleem kuy téye kurus sax xam nga ne làmb ji mystique feeñ na ci.
Dëgg la.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Loolu actualité loo xamante ne dañ koy daan mënul ñàkk ñu daal koy waxtaanee, waaye laataa ñuy ñëw ci actualité réew mi ci li nga xamante ne moom mooy assemblée, nee nga ma dinaa la ci wax lu doy waar loo xamante ne moomoo léegi léegi rek du day yàgg te dana feeñ. Waaye sëriñ bi, dañuy dugg ci wàllu ñaan. Suñu ne ñaan, wax dëgg fa Yàlla kenn mënu la cee génnee, surtout ma seet, ndax jamono ji fii ci réew mi ñu bari ñu ngi génn, ku nekk di tàllal sa loxo naan ma bés borom seetu loxo bi, te ñoo ñëpp tey sa keppaar la ñu génnee. Sëriñ bi, ci seetu loxo gi, sëriñ bi laa bëggoon tey ñu waxtaanee ko.
Waaw, moom damay wax ne maanaam mbirum seetu loxo moom, yaakaar naa ne ñu ci réew mi yëpp foo mën a taxaw boo nee borom seetu loxo bi fenn rek lañ ko xalaatee, muy sëriñ Cheikhouna Ndiaye.
Dëgg la.
Yàlla dogal na nag seetu loxo li ma ci def, kenn du ko ci def ci àdduna.
Waaw. Dëgg la.
Ndax man maay ki nga xam ne su ma jàppee sa tënk loxo lépp lu nekk sa dund ma la koy wax. Loolu Yàlla dogal na ko. Man maay ki nga xam ne su ma jàppee sa tënk loxo, lépp loo xam ne dafa jàpp sa dund ma la koy wax.
Waaw. Dëgg la.
Seet gi nag dafa nekk seet goo xam ne moom la ñuy wax xiraatul kaffi. Xiraatul kaffi seet la goo xam ne Abdul Fatah Atuux yi moo bind téere boobu. Muy téere boo xam ne téere bu leer la. Téere boo xam ne lépp loo xam ne dundug doomu aadama yi da cay nekk rek mi ngi ci téere boobu.
Mu ngi ci téere bi.
Ma wax na nag loxo.
Waaw.
Bari na ñuy wax seetuk loxo.
Dëgg la.
Waaye xamuñu dëgg-dëgg luy seet bi.
Dëgg la.
Ndax bari na sëriñ soo xam ne ñetti rëdd yi rek la ñuy xool. Wax la sag dund te fekk na ñetti rëdd yooyu rek nekkul ci sag dund.
Dëgg la.
Rëdd yu sew yi ci biir ci sa biiri loxo. Dafa am ay xibaar, am bis yoo xam ne saa yu ñëwee am na lu muy xibaar. Te loolu mooy waral nga gis nit ki, maanaam seetal ko ci sens yi. Nga mën koo wax maanaam feebar bu ko war a dal. Wala nga mën koo wax tamit maanaam bu nekk war a nekk ci ay jafe-jafe nga mën koo wax. Ba ci sarax bu mu war a génne sax ay mbiram baax, loolu nag ci nga koy wax.
Ci nga koy wax.
Dafa am nag ci rëddi loxo yi.
Waaw.
Muy juróom-ñaari rëdd loxo yoo xam ne dafa tasaaroo ci rëdd loxo yi.
Muy juróom-ñaari rëdd loxo yoo xam ne dafa
Juróom-ñaari rëdd yoo xam ne dafa tasaaroo ci rëdd loxo yi. Li ñuy wax xattul xalbu, xattul xikma, xattul xayaat, xattu samsu, xattu xitaarix, tilatul faynus, xattu nazib. Juróom-ñaari rëdd yoo xam ne dafa tasaaroo. Rëdd yi sew yi nag am na bu ñuy wax xattul xadri, lu jafee gis la ci rëdd yi.
Dëgg la.
Xattul xadri nag mooy rëdd bi nga xam ne saa yu feeñee ci sa loxo doomu aadama bi.
Waaw.
Dafay firndeel na maanaam kooku ak dundam su xamee saraxam wala xam couleur jaaroom, dundam dana neex te it dana waral maanaam mu mën a am wërsëg wudul jeex. Am na ñoo xam ne seenu dund duñ ci mas a sonn. Te loolu ci ñi amee rek xatul xadri yi la.
Duñ ci mës a sonn.
Ñooñu dañ ci bokk. Seet gi nag dafa nekk seet goo xam ne su ma ci wax, dama ci sawar a wax ndax li tax dama koo jàng, xam ko, maîtriser ko.
Waaw. Dëgg la.
Lépp lu ñuy wax ci seet nag, lu wér lay doon.
Waaw. Lu wér lay doon.
Ba ma dalee seet ba léegi, Yàlla dimbali na ma, musuma seetal nit te gisuma ko. Te képp koo xam ne damaa jàpp sa tenk loxo bii, lépp lu nekk sa dund ma wax la ko.
Waaw.
Loolu Yàlla dogal na ko. May wax ne nag rëdd loxo doomu aadama yi dafa bari ci rëdd yoo xam ne maanaam ay pauvre la ñuy doon.
Waaw. Dëgg la.
Am na ci rëdd yoo xam ne tamit ay maanaam ay boroomi wërsëg la ñuy doon.
Ay borom wërsëg la ñu doon.
Waaw. Am na ci yoo xam ne moom la ñuy wooyee 18 yi. Am na ñoo xam ne moom la 17 yi. Am na ñoo xam ne moom la ñu wooyee 14 yi. Am na ñoo xam ne moom la ñu wooyee 16 yi, mooy saw ji. Léegi nag ku nekk dafa am foo taxawee. Dafa am ci rëdd boo taxawee.
Waaw.
Ba noppi rëdd bi tamit, maanaam rëdd bu nekk dafa am ci bidiw bu mu jàpp.
Ci biddiw bu mu jàpp.
Ci bidiw boobu tamit dafa am tamit ci waxtu yu mu jàpp. Waxtu yooyu mu am ci heure yu mu jàpp ba ci bisim jàpp. Am na lu ñuy wax ilmu nujum, muy xam-xamu bidiw. Xam-xamu bidiw nag dafa jàpp ci rëdd loxo yooyu ma la wax. Moom la ñuy wax samsu, xamar wa taarix, mustari, suratu soxal, ba ci nim jeexee tàkk, lépp loo xam ne dafa doxee ci rëdd loxo doomu aadama bi rek.
Waaw.
Dafay jàpp foofu.
Dafay jàpp.
Moo tax man nag su ma téyee loxo doomu aadama bi, dama koy wax ak dundam, li jiit ci dundam, ak li muy dund, ak fi mu toll, ak solution ban la war a def ba man ak dundam mën a neex, ak lan la war a def ba ak dundam mën a jëm kanam, ak lan moo koy jàppale ngir dundam mën a xéewale.
Waaw.
Te loolu lépp mi ngi ci biir loxo bi. Léegi nag xattul xal bu nag dafa am ay façon.
Waaw.
Dafa am ñoo xam dañ koy am mu xaaj. Comme ni ma koy façon di leeralee ñu bëree bëri.
Waaw. Waaw.
Am na ñoo xam ne rëdd bii dafay ñëw ba ci fii, waaye du ñëw agsi ci kaw. Am na ñoo xam ne dafay ñëw ba ci kaw ba seen rëdd beneen baaraam bii.
Waaw.
Am ñoo xam ne dafay ñëw waaye dafay ñëw ci baaraam bii. Léegi nag ku nekk dafa am ay wuute. Bu fekkee ki nga xam ne dafa ñëw rek comme def nii, ñëw daal di ñëw ba ci baaraam bii.
Waaw.
Maanaam comme sama bos bi mu ëpp ko ñëw ba ci baaraam bi.
Waaw.
Day doon koo xam ne day mën a bëgg lu mu bëgg. Ala kulli xaalin li fekk amu ko du am jàmm.
Dëgg la.
Day doon koo xam ne tamit lépp lu mu bëgg tamit da cay fidèle.
Dëgg la.
Bu nekkee ci relation dafay jàpp relation boobu. Day doon koo xam ne nag Yàlla da koy dimbali ci lu baree baree bari, day doon ko mën a xalaat.
Waaw.
Day doon koo xam ne tamit maanaam li ëpp ci ak dundam, intelligent gi mën naa intelligent, waaye intelligent gi maanaam du loo xam ne lu kii ci xelam la.
Dëgg la.
Te loolu tamit dafa bari ci loxo yi. Ndax loxo doomu aadama yëpp dañoo wute.
Dëgg la.
Am lu ñuy wax xatul xikma. Am lu ñuy wax xatul xayaat. Te loolu bu ma ko bëggee faram-fàcce wax ci bu nekk, dafay jël temps.
Waaw. Dëgg la.
Léegi nag loolu nag faaw nit ki bala ñu koo mën a wax li nekk ci dundam lépp, day foto loxoom bi yónnee ko fu mu mën a nekk ci àdduna.
Dëgg la.
Bu fotoo loxoom bii yónnee ko, loxo ndeyjooram bii yónnee ko, ñu wax ko lépp loo xam ne da koo dund.
Waaw.
Wax ko tamit lépp lu muy bëgg a dund. Wax ko tamit lépp loo xam ne da cay nekk ak lu mën a doon.
Ak lu mën a doon.
Ci saraxam, couleur jaaroom yëpp dañ koy génne. Duñ bàyyi dara ci loxob doomu aadama bi.
Dëgg la.
Damay wax ne nag am na ñett yoo xam ne tamit dafa feeñ ci ñu baree baree bari, ñu bari dañ may woo di ma ko laaj.
Muy ban?
Ñetti rëdd yu xaajalikoo yi.
Ñetti rëdd yu xaajalikoo yi.
Loolu foo ko gisee tamit mooy ñu ëpp ci ñuy tukki. Ñooñu lay doon. Képp koo gis mu bëgg tukki, ñaare tamit am na sarax boo xam ne war na koo mën a def ngir maanaam tukki mën koo yomb.
Waaw.
Ba ci lu muy lijjanti wala këyit lu mën a doon rek.
Waaw.
Maanaam man loolu tamit am na sarax boo xam ne bu ko defee, ala kulli xaalin loola day ubbeeku.
Day ubbeeku.
Te loolu mi ngi ci ñetti rëdd yu xaajalikoo yi. Ñu bari nag dañu bëgg a tukki te duñ mën a tukki, te loolu duñ xam fu ñuy jaar ba mën a tukki.
Dëgg la.
Te loolu mooy waral ay sarax la yoo xam ne bis boo ko defee, ala kulli xaalin lépp luy lijjanti, suñ borom dana ko yombal ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah.
Moom moo daal bu ma continuer woon di wax ci seet loxo gi, maanaam day gën a yaatu.
Dëgg la.
Ndax am na ñu am amu bi, am na ñu am ñett rëdd yu xaajal ko, am na ñu am juróom benn rëdd yu xaajal ko, am na ñu am huit rëdd yu xaajal ko, am na ñoo am ñaari rëdd yu xaajal ko.
Dëgg la.
Léegi ku nekk na dafa am ay wuute.
Dafa am ay wute.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah. Sëriñ bi, tey li ñu gën a jaaxal ci Sénégal, waaye bokk na sax ci réew mi, mooy yow nit ñi dañuy seetee kurus, ñii di seetee leneen ak leneen ak leneen, yow nga ñëw seet ci li nga xamante ne moom mooy tënk loxo. Tey nag Sénégal ñu bari ñu ngi ciy seet, ku nekk di wax, ñu ci ëpp ci yow la ñu génnee wala ñooñu dañuy pirater di wax leen bëgg a wax sax.
Waaw, bari na ñoo xam ne bu ñu xamee seetu loxo man ci man lañ ko xamee.
Dëgg la.
Xiraatul Kafi am na ñoo xam ne ci sëriñ suñu baree bari bu ñu amee téere bi tamit ci man lañ ko amee. Muy seet goo xam ne nag.
Waaw.
Maanaam dafa tumuraanke woon lool, man maay ki njëkk a génne.
Dëgg la.
Seet gi di ko waxtaanee.
Dëgg la.
Ba seet gi mujj ñu baree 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 bari commencé jël seet gi di ko waxtaanee.
Dëgg la.
Am na ñoo xam tamit dañuy jël sa voix.
Waaw.
Di ko montage tamit di ko dugal seen compte di def seen numéro. Loolu tamit bari na ci.
Dëgg la.
Waaye ma leen di wax ne man Sëñ Cheikhouna Ndiaye, seetuk loxo moom amul kenn koo xam ne dinaa téye sa loxo bii.
Waaw.
Te du ma la wax lépp lay dund.
Ah.
Te bu ma la seetalee te gisuma la.
Waaw.
Su la neexee ma delluwaat la sab xaalis.
Ah.
Wallaahi lancim.
Sëñ yaa ngi jël garantie de.
Maanaam képp ko mën a doon ci àdduna.
Waaw.
Soo fa sa loxo wallaahi lancim ma wax la li nekk ci yow. Te wallaahi lancim su ma la seetalee gisuma la.
Waaw.
Ma delluwaat sab xaalis.
Nga dellu ko xaalisam.
Waaw, ak ku mën a doon nag.
Ak ku mën a doon.
Waaw.
Ayca mi ngi noonu, macha Allah, seet la goo xamante ne da koy jàng ba jàngi jotee, waaye seet la goo xamante ne da koo gëstu, mu bokk ci ñi nga xamante ne fii ci réew mi bokk na ci ñi nga xamante ne moom lañ ko daal di ràññee. Sëriñ nag dañuy ñëw ci lu doy waar nag jamono ji ñu gis nga koy joxe, bokk na ci li nga xamante ne moo ëpp sa communication léegi, muy jaaro bi. Sëriñ bi, jaaro bi ci lu muy dox ak jaaro bi lu mu doon?
Waaw, moom damay wax ne maanaam jaaro wuroo ñëw rek ci bistéeri daal di ñëw dugg ne ko damaa bëgg jaaro.
Waaw.
Ah, mu jël ab jaaro defal la ci per jox la nga takk, déedéet.
Waaw. Ñu ne demal.
Ne la demal, loolu moom dama koo contre.
Ab danger la wala lan la?
Ndax loolu bari na ñoo xam ne seen mbir yàqu na ci loolu la yàqoo. Jaaro dafa bari mbir yoo xam ne soo ciy dugg am na façon couleur jaaro yoo xam ne boo ko takkee doo mën a am dara.
Waaw. Waaw. Doo mën a am dara.
Am na ñoo xam ne dañuy takk benn couleur jaaro doon daan am wërsëg.
Waaw. Waaw.
Ñu takk couleur jaaro boobu gis seen bunt yëpp tëju. Te wallaahi lazim ci couleur jaaro boobu ñu takk moo waral seen mbir tëju.
Waaw.
Léegi nag jaaro dafa am ay per. Per yooyu nag dafa am per yoo xam ne ñu baree bari ci Sénégal xamuñu ko.
Dëgg la. Xamuñu ko.
Fu mel ne Égypte wala Iran wala Kuwait wala Bahrain, ñooñu ñoo xam peri jaaro yooyu nga xam ne lu baree bari ñu bari bi ñu ngi koy gis, lu mel ne Fayrus, ñu baree bari nag ci Sénégal yi moom Fayrus lañ gën a xam.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na lu ñuy wax sumurut, am na lu ñuy wax yaaxut.
Sumuru.
Léegi nag jaaro yooyu dañoo wuute ci biir bidiw yi doomu aadama yi.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama bu nekk jaaro bi nga war a takk da nga ko war a xool ba xam ban façon jaaro nga war a takk nga xam ko.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Nit tamit buy wuti dara war naa mën a xam ban couleur jaaro laa war a takk, wala war naa mën a xam tamit yére bu mu war a sol pour wuti loola.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Ndax am na bariwaa na kuy solu bu yére dem wuti dara te loolu lam ñàkk yére baa ko xañ.
Waaw. Te
Te ñàkk xam natiiru yéreem moo tax.
du xamu ko.
Waaw, ñàkk xam natiiru yéreem, ndax nit ki dafa am natiir bu ko suñ borom bindee te loolu faaw loolu da ko war a xam.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Léegi nag loolu mooy waral nag nit ki takk jaaro ay buntam tëju. Man nag Sëñ Cheikhouna Ndiaye jaaro yi may defar jaaro la yoo xam ne maanaam képp ku ma ko jox ku am tawféex ma jox la ko.
Waaw. Moom jaaro yi.
Waaw, ci la say bunt yëpp mën a ubbeekoo ak ku mën a doon.
Dëgg la.
Ku am tawféex ma jox la ko.
Waaw.
Wallaahi lazim say bunt yëpp mën naa wàcc Yàlla suñu borom ubbi na ko.
Dëgg la.
Ndax beneen bi mooy jaaro bi du ma la ko jox ba noppi ngay ñàkk.
Ngay ñàkk.
Wala ma jox la ko ba noppi maanaam nga doo maanaam ngay xëy di maanaam di doon koo xam ne li ngay wut doo ci mën a am dara.
Waaw. Waaw.
Wala ngay xëy ñu lay yërëm.
Dëgg la.
Jaaro boobu moom loolu maa ko fi jëlee.
Maam daal doo ko am mukk moom say moroom di la yërëm.
Waaw.
D'accord.
Jaaro bi moom day wallu ndaw, day wallu mag.
Dëgg la.
Maanaam ndaw lu nekk ci ay xat-xat wala mag mu nekk ci ay xat-xat, soo amee jaaro bi sag dund dana neex.
Waaw. Dëgg la.
Te damay wax ne maanaam képp kuy jaay te bëgg a jaral, jaaro bi mën nga ko takk.
Macha Allah. Waaw. Moom jaaro bi.
Waaw, jaaro la boo xam ne nag te jaaro dañoo wute.
Dañoo wute.
Dafa am façon jaaro boo xam ne maanaam bu nañ la ko liggéeyal jox la ko, maanaam mu dox ci yow bayre ak ngay jaay mu jaral.
Waaw.
Am na ci boo xam ne samp la.
Dëgg la. Samp la.
Waaw, samp la.
Ci jaaro yi.
Maanaam jaaro boo xam ne dañ koy nandal ci 9 fan lañ koy nandal.
Ci jaaro yi.
Suñ ko nandalee pare nga sangoo saafara sa.
Waaw.
14 jours lañ koy sangoo. Saafara sa ñu ngi ciy liggéey allahu karim rasaax. Liggéey ci ahamun saqun alaxun yasun. Ñu pare dañuy rey ginaar goo xam ne ginaar gu xonq la. Muy 644 yi ismu jalal.
Waaw.
Bis buñ ko defee ci kàttanu sa borom samp la ci.
Waaw.
Wallahi lazim wa rahbul kaabati dootoo yóotu dara te doo ko jot. Ak lu mën a doon ci àdduna doo yóotu dara te doo ko jot.
Ak lu mën a doon.
Ak lu mën a doon ci àdduna. Dangay wax nag mbiru jaaro fi mu toll nii dafa bari lool ci ñu baree bari ci TikTok bi dañ koy génne. Di wax na per bi ak per bi baax na ak nangam ak nangam.
Dëgg la.
Waaye nit ki bul dem rek daal di wecceeku per. Jël takk déedéet. Fexeel ba xam nature ban nga yor.
Dëgg la.
Ba xam yow ndax am na ñoo xam ne ndox lañ.
Dëgg la.
Te am na ndox yu am na ci ñoo xam ne seen nature ndox la.
Waaw.
Mooy maa yu. Ñooñu xam ne maa yu la, am na ci ñoo xam ne fayrus lañu war a takk. Am na ci ñoo xam ne nag sumurut lañu war a takk. Ba tey dañoo bokkul. Ndax loolu ci arab ba lañ koy xam.
Dañoo bokkul.
Ak ci bise lañ koy xam. Moo tax man nag jaaro du ma ko jox nit nag muy ñàkk.
Du ma ko jox nit tamit muy faqiir.
Dëgg la.
Waaye du ma ko jox nit tamit maanaam ñëpp di ko boddi.
Dëgg la.
Ku ma ko jox nit ñi danañ la wuy si. Te it lépp loo jaay dana jar. Te it incha allah foo bëgg a àgg da nga fa àgg ci kàttanu sa borom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, sëriñ bi ñu enchaîné ci cuuraay bi nga xamante ni cuuraay bu doy waar bi, cuuraay bi nga xamante ni dafa ànd ak bayra, waaye cuuraay bi nga xamante ni daanaka sax borom place ñu ngi koy xëccoo, maanaam xëy ko rek taal ko sa biir place rek muy def effet, sëriñ bi.
Waaw, cuuraay bi moom.
Waaw.
Cuuraay la boo xam ne képp koo xamante ne.
Man mi xam naa ci dara.
Jigéen, waaw, képp ko maanaam ku mën a doon ci àddina. Cuuraay bi. Maanaam nga nekk jigéen joo xam ne da ngaa bëgg a jar. Maanaam comme masalan nga bëgg borom kër. Wala nga nekk góor goo xam ne fépp foo ñaani ñu dàq la.
Waaw.
Wala nga nekk koo xam ne say bunt yëpp dafa tëju.
Waaw.
Mënoo am dara.
Waaw.
Wala nga nekk koo xam ne lépp loo yaakaar dafa yàqu.
Waaw.
Cuuraay boobu maa ngi la koy digal. Ndax cuuraay la boo xam ne seerut.
Waaw. Seerul.
Ku ne mën na koo am.
Dëgg la.
Am la man bee ku mën a doon mën na ko am.
Dëgg la.
Waaye cuuraay bi dafa nekk cuuraay boo xam ne dañ koo composé ci 60 maanaam sunguf yoo xam ne bokkunu. Ba noppi ñu am parfum yu ñu ci def. Léegi nag cuuraay boobu nag képp koo xam ne da nga koo yittewoo.
Waaw.
Dafa am fooy jaar ba man cee am. Ndax du ku nekk la ñuy jox cuuraay bi.
Dëgg la.
Ndax bala ngaa mën a am cuuraay bi dañuy am sa tur ak sa turu yaay ak sa tur papa. Ñu xool ba xam man cuuraay bi lañ lay jox ba noppi.
Dëgg la.
Wala ñu xool ba xam lan daa am lu ñu jiite ci yow ba noppi. Ndax am na ñun ñoo xam ne boo leen joxee cuuraay fi mu toll nii wala nga jox la leneen, mën nañoo sango ba son duñ ko gis.
Dëgg la.
Te dafa bari ci doomu aadama yi.
Dëgg la.
Léegi nag yaram bu taqee nag faaw ñu formanté ko ba mu set wecc.
Dëgg la.
Ñu doog laa jox li koy mën a ubbi.
Dëgg la.
Cuuraay bi nag képp koo xam ne liggéey daf laa jàpp. Wala nga am ay yàqu-yàqi àddina.
Waaw.
Bis boo koy suuroo nag da ngay summi ko ba set wecc. Na la sa ndey jure woon. Nga taxaw nga suuroo cuuraay bi. Insha Allah lépp lu mu fekk ci yow da koy dindi.
Moom cuuraay bi.
Waaw, moom cuuraay bi. Lépp lu mu fekk ci yow daf koy dindi.
Ba ci ay cat ak yooyu nag.
Cat ak rab ak lépp laa la wax. Daf koy dindi ci yow. Cuuraay bi waxuma la sax, waaye ban cag-cag bi nga xam ne dama koy jox pour mu yóbbu ko.
Waaw.
Dama koy garantal nag maanaam li fekk mi ngi àgg.
Waaw.
Rab du ko ñeme.
Ah.
Maanaam jëmbi cuuraay bi maanaam doo ko yor fenn laa lax maanaam seytaane wala jinne di fa nekk. Te cuuraay bu wér a wér a wér a wér la. Ndax am na lu ñuy wax bant jarambaan da cee bokk. Mu doon lu yéeme loo xam ne ñu baree bari ñi jàng xam-xam xam nañ maanaam li muy dàq ci lu bëree bëri xam nañ.
Dëgg la, jalabaan.
Waaw. Ma wax ne nag cuuraay bi nag képp koo xam ne da nga ko yittewoo rek. Insha allah rabbi ci kàttan Yàlla mën nga ci am.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Macha Allah. Ayca mi ngi noonu, sëriñ bi wax dëgg fa Yàlla jàmbaar nga loolu ci wàllum xam-xam, waaye tamit jàmbaar nga loolu ci wàllum lasaraar. War nañu ñëw ci fay coow, waaye tamit war nañu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy nopp. Li tax may mujjee fay coow dafa bokk ci loo xamante ne jamono ji nit ñi dañ ko yittewoo, waaye nopp sëriñ bi nit ñi dañ koo yombal ba mu yomb. Nga dégg ñu naan nopp 72 heures, nopp 24 heures, ñi naan la sax nopp jooni jooni. Sëriñ bi nga yor nopp bu doy waar boo xamante ne da nga koy daal di garanti, da nga naan ñëwal nga toog ma noobal la nga gis ak foo ko teg ba koy garanti.
Damay wax ne maanaam nopp ku mën a doon ci àddina, sama nopp man ñëwal nga toog ma defal la ba nga gis ba pare nga doog a.
Waaye sëriñ bu dee tubaab la bëgg nopp rek.
Ku mën a doon ci àddina maanaam ñëwal ba toog ba ma defal la nopp gi ba nga gis ba noppi nga doog a fay.
Même bu dee naar sax ak ku mën a doon wala patron ak directeur ma.
Ku mën a doon mën naa ko jàpp. Dafa am nopp goo xam ne ñu ngi koy def ci caasu golo. Nopp googu nag am na ñu ngi koy tàm bisimilahi salaali Muhammad wa ala ali Muhammad sittikum mattikum dari salaat ko ni ma ni mag bisak bisak fatikum faat. Am na jeneen jët gu ci bokkaat goo xam ne moom lañ koy fasee ci doomu aadama bi. Kuñ ci mën a nopp dañ la jàpp. Ku mën a doon ci àdduna.
Ak lu mu am am galaj.
Suñu la ci noobee dañ la jàpp. Ku mën a doon ci àdduna.
Ak ki ngeen nopp bu fekkee sax am na galaj.
Gis nga dafa bari ñoo xam ne mbirum nopp dañ koy jàmbal lu baree bare bari.
Waaw. Dëgg la.
Comme dañuy dem ci sëriñ su nekk. Duñ ci mën a gis dara.
Dëgg la.
Wala maanaam ngi dem wër fu ne. Ñu leen di bloqué di lekk seen xaalis.
Dëgg la.
Te loolu dafa bari lool ci sëriñ su ñu ko def. Mooy wax na nag maaraa yi nañ wattandiku bu baax di bloqué doomu aadama yi.
Dëgg la.
Nit ki li ngay yëngatu, boo ko ñemee te man ko, dañ ci jël engagement. Man maay seul sëriñ boo xam ne samay commentaire du ma ko tëj.
Dëgg la.
Te beneen bi tamit doo dégg ku ma wax benn wax bu ma naqari.
Dëgg la.
Ndax li waral loolu mooy ci xam-xam laay jaar. Lu mën a doon ci àdduna xam-xam laa jaar ak yow ba pare.
Dëgg la.
Ak lu mën a doon. May wax na noob nag képp ko mën a doon, foo mën a nekk ci àdduna, li may nopp bu ma ko nowee ba noppi, boole ko li ma koy booleel ba noppi def ko.
Waaw. Waaw.
Insha allah rabbi foo mën a nekk, kooku dana la jox bopp. Am na boo xam ne ñu ko def ci alluway xànjar. Dañuy taal taal bi.
Waaw.
Liggéey ko ci xaxaar. Bu ko liggéey ba noppi ba pare, ba liggéey xawaatim bi, teg ko ci taal bi, sikkar tur wi.
Waaw. Waaw.
1111 lañ koy sikkar. 1111 moo jàppalaa taqaf bu dagal. Buñ ko sikkaree ba noppi ci kàttanu sa borom, ku mën a doon ci àddina, wallahi alazim, foo mën a nekk da nga jël sa téléphone woo ko.
Waaw.
Bu fekkee ne xam na ko nag laa la wax.
Bu fekkee ne xam nga ko.
Koo xam ne xawmoo ko, xamaandoo ko, mosu koo gis, bëgg koo nopp.
Dëgg la.
Koo xam ne xam nga ko te ngeen nekkoon.
Waaw.
Wala koo xam ne da ngaa bëgg yéen seen diggante maanaam dara du ko yàq.
Waaw.
Wala nga dem ñaani ko ñu bañ. Loolu man ma ca gaaw. Su ma ci liggéey li ma ci liggéey, insha allahu rabbi, bu la neexee téyel sa dërëm.
Daa ca gaaw. Waaw.
Ma liggéeyal la ba nga gis nga dem ñaani. Te wallaahi lancim boo demee ñaan dañ lay may. Barkeb alquraanu karim. Loolu dama ci am résultat yu baree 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 bari mbirum nopp. Bari na lu ma am loo xam ne nopp dama ko may.
Dëgg la.
Moo tax nopp ak li di seet, ñaar yooyu daf suñu borom dama cee dimbali. Dafa nekk loo xam ne sax bëriwuma di ci, bëgguma di ci sori.
Dëgg la.
Ndax fa doon loo xam ne maanaam su ma la ci wax, li ma la ci wax da doon lu wér.
Dëgg la.
Ma ne nag noob nag dafa bari ñoo xam ne ci àddina bi fii may wax yow nii.
Waaw.
Dañ cee décoration.
Dëgg la.
Mbirum noob moom dem na ba nga xam ne maanaam kenn, te damay wax ne nag nit ñi nañu wattandiku kamaatara yi ñuy gis ci TikTok bind naan ay noob bii ku ko def nangam ak nangam.
Ah.
Loolu ña koy joxe xam nañ ne lu wérul. Noob bu wéree, secret lay doon, te secret dañoo wax ne sàkkara la.
Waaw. Dëgg la.
Sàkkara nag kenn du ko génn ci marché.
Dëgg la.
Da nga koy teg fu leer naññ.
Dëgg la.
Muy xam-xam bu leer naññ.
Dëgg la.
Nga mën ceex lu leer naññ, ñëpp mën koo gëm.
Macha Allah.
Man nag foofu laa toll.
Acca jërëjëf, mi ngi noonu sëriñ bi, daanaka waxtu wi xàcc na jëm ci jeex, waaye nag foo mënul ñàkk ñu lakk tëj ak li nga xamante ne nag moom mooy wàllum fay coow. Sëriñ bi, fay coow, waaye beneen bi ci topp nañ ñëw sax ci fay, nañ ko tëjee sax li nga xamante ne moom mooy fay coow. Sëriñ bi, ci fay coow, koo xamante ne peut-être dëggaluma kenn maa mu lekk alalu jàmbur wala mu def dara, mais sëriñ bi ci wàllum fay coow dëgg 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 laa bëgg nga xuusal ma ci.
Waaw, fay coow nag dafa am ci fay coow dafa am loo xam ne moom lañ koy liggéeyee ñun. Sëngal boo xam ne mag dafa faatoo. Maanaam mag dafa faatoo. Ca kaw lañ soxla ñax ma ca nekk ca kaw. La ñuy fayee coow. Coow lu mu rëy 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 rëy.
Waaw.
Suñu liggéeyee li ñuy liggéey ba gas ba mu xóot. Foo xam ne fañ koy liggéey nag, maanaam fay coow gi ñu liggéey ñun. Fuñ koy liggéeyee fuñ ko def day gent. Suñ ko xasee ba ñëw fuñ ko mën a buñ ko defoon sa kër sax sa kër day gent. Moo tax dañ dem ci digg àll ba lañ koy defee. Suñ ko defee nag dana rey aw bëy. Bëy wu ñu rey bëy wu ñuul lay doon. Ñu liggéey xawaatim bi def ko ci bopp bëy wi. Suñ taalee taal ba pare fay ko. Jël bopp bëy yu suul ko.
Waaw.
Ala kulli xalin coow loolu dootoo ko dégg ci àdduna.
Macha Allah.
Coow fay coow moom li ma ko def daa bari. Maanaam coow lu mu bari bari.
Coow na ba léegi, coow na ba léegi fay na moom, wax dëgg fa Yàlla génn na prison def na kenn déggatu ko de, loolu moom sooy cën ci
fay coow sëñ bi, maanaam nit ñi dañoo gëmul fay coow, te fay coow lu am la.
Dëgg la.
Nit day def loo xam ne lu ne weng ñëpp di ko coow.
Dëgg la de.
Ñetti fan ñeenti fan ci doo dégg di coow.
Wallaay dëgg la.
Te buñ ko gisee sax maanaam dañ koy gën a bëgg.
Dëgg la.
Te lu am na. Te lu wér nag laa la wax.
Dëgg la.
Coow nag lu mu rëy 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 insha Allah rabbi dama koy fay. Maanaam ci maanaam 12 heures de temps ci mën naa ko ci fay. Coow lu mu rëy rëy Lu mu rëy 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 dama boo xoola boo yoree ay millions.
lekkal ay millions jàmbur sa yoon nekku ci. Waaw.
Boo ñëwee sama kër. Dama naan la jëlal millions yi teg ne te nga fanaan sama kër. Ma liggéey li may liggéeyal. Suñ la woowee bu ma joxub dërëm. Barkeb alquraanu karim. Billahi wa rabbul kaabati.
Dëgg la.
Fay coow moom insha Allah rabbi képp ku Yàlla dogal. Coow topp la.
Waaw.
Wala nga amee jafe-jafe yoo xam ne maanaam dañ la ñëpp lay tudd.
Waaw.
Xamoo nooy def.
Waaw.
San mbir yana nar a yàqu. Xamoo nooy def. Insha allahu rabbi ci kàttanu sa borom.
Waaw.
Buñ ci déggoo ci insha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla da ngay ñëw ma defal la ko. Foo mën a nekk nag da ngay ñëw ma defal la ko, wala boo ko mënul nga yónni ku la neex.
Waaw.
Nga ànd ak moom mu ñëw defal ko.
Mu ñëw defal.
Suñ ko defee nag insha allah coow day fay moom ku mën a doon.
Ak ku mën a doon.
Waaw, ak ku mën a doon moom.
Macha Allah. Ayca sëriñ bi kontaan nañu, waxtu wi daan nay jeex, lan nga daal di tàggatoo wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax. Di leen sant bu baax a baax a baax waa Sonofox. Di leen ñaanal suñu borom may leen gudd fan.
Amiin yaa rabbal.
Ci liggéey bu rafet bi ngeen def macha allah. Di ñaanal réew mi suñu borom def fi jàmm. Te saxal fi jàmm. Di ñaanal xalifatul xam li tariqatul muridiyya Cheikh Muntaxal Bachir. Mu yàgg fa loolu te ànd wér, tey soññiwaat ndaw ñi ñu wutiwaat gàllaaj. Te soññiwaat ndaw ñi tamit ñu wutiwaat maanaam lépp loo xam ne dafay mën a setal seen yaram ngir ñu mën a am wërsëg nañ ko wuti.
Dëgg la.
Ndax maanaam fii dañoo toll jamono joo xam ne ku tëkkul doo tekki.
Dëgg la.
Waaye nag ku sënguwut naanoo, insha allah rabbi ci suuf la ñu jëmee.
Dëgg la.
Te it nag maanaam nit ñi nañ bàyyiwaat xel seen bopp.
Dëgg la.
Surtout maa dañu nekk ci internet bi.
Dëgg la.
Théâtre kat yeeg ñi def ñi nga xam dañuy feeñ ci internet bi, nañ wattandiku bu baax a baax daal ci guddi yi may wax yow.
Macha Allah.
Ndax dafa am yu baree bari yoo xam ne mën naa dal ci seen kaw.
Dëgg la.
Te ñu gis nañ fi yu baree bari yoo xam ne fan yi xew na. Te yëpp li ko waral mbirum cat dong la.
Dëgg la.
Waaw, kon nag nañ góorgóorluwaat ci seen bopp bu baax.
Macha Allah.
Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, li moo doon waxtaan bi saa su ne ñuy am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye borom seetu loxo gi. Moom nag mbég la ak bànneex ñuy jàkkaarloo moom, ndax xam-xamam wax dëgg fa Yàlla duñ ko yemale kenn, mënam duñ ko yemale kenn, ndax bañ dalee liggéey ak moom ba léegi mosuñoo gis ñu taf ko, waaye mosuñoo kalaame ak moom woo ñu suñu internet bi nii dafa lekk sama xaalis. Muy jàmbaar ci borom xam, muy jàmbaar loolu doon borom xam-xam. Di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen.